Lii du seen mébét gu mujj, parce que bu li ñu bëgg mooy jël bakkan gi ci boppam.
Li ngay wax garaaw na de, Bassirou.
Mais je te jure, ci li ma am lu gën a précieux ci sama àdduna, ñi ñu waxoon ne ñu ngi leen di fexeel ci affaire salon de massage bi ngeen di fréquenter, les mêmes personnes ñoo ñu wax ne dañ ko bëgg a contaminer.
Contaminé ko lan?
Quel qu'en soit, bakkan bi lañ bëgg a jël, parce que ci processus élimination physique lañ nekk. Moo tax mu nekk dernier, bu fekkee ne sotti sotti na wala l'avant dernier. Mais lii bu sottiwul, bakkan ji balaa ñuy am jàmm nañ ko fexe jël.
Asalaamualeykum waa Sénégal, asalaamualeykum waa àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, tey ñaan Yàlla def ko ci àdduna bi yëpp. Donc waa ZTV ñoo ñëwaatoon di leen defal beneen vidéo analyse. Cette fois-ci nag mu jëm ci coowal Ousmane Sonko li nga xam te ni actuellement nii mu nekk à la une. Ñu bëggoon ci joxe sunu point de vue. Alors di leen wax rek, numéro bii di affiché mooy suñu numéro WhatsApp. Képp ku am xalaat ci li ñuy wax wala ci ak lépp lu mu mën a doon loo xam ne mën nga jàpp ne ku ko déglu dina la amal njariñ te mën na jëriñ Sénégal, boo defee sa vocal wala sa vidéo nga envoyé ñu ko par WhatsApp, incha Allahu bu agsee ci ñun dinañ ko jàllale ba ñëpp mën ci jot. Donc tey ci coowal Ousmane Sonko li ñu naan complot la, du complot, ñi naan Ousmane Sonko mënoon na moytu lii, waru ko woon a moytu, coow li xaw na bëri. Mais man personnellement, sama avis personnel, li ma gën a gëm mooy Ousmane Sonko li ñu koy waxal nii te defu ci dara. Li xew nag xamuñu, parce que fekkewuñ te nekkuñu woon ci salon bi. Mais bu mbir amee, kenn ku ne dinga ci am foo féete. Li nga xamante ni si nii boo ko déggee mën nga koo gëm comme mën nga ko bañ a gëm. Man personnellement gëm naa ni li ñuy waxal Ousmane Sonko def ci dara. Keneen ku gëm leneen tamit, soo bëggee man nga envoyé sa vocal, du tee dinañ la ko jàllaleel. Mais personnellement gëwma lool, parce que wax ji déjà yiñ ciy dégg benn rek boo ko ci jëlee déjà loolu rek day nduru que ni complot la. Rawatina nag yiñ ci dégg moo bari, parce que déjà ki nga xamante ne mooy boroom salon bi, li mu wax rek loolu boo ko déggee xam ni am na complot. Également ki nga xamante ne mooy avocat wu boroom salon bi, li mu wax boo ko déggee xam ni am na complot, parce que bu ñu demee ba bëgg a fay boroom salon bi xaalis pour mu changer li mu waxoon ci Ousmane Sonko, pour fekk si ki nga xamante ne mooy Adji Sarr, mooy xale bu jigéen bi tuumaal Ousmane Sonko viol bi, pour mu fekk si ko dëppoo ak ñoom lu mu wax, kon ça veut dire que ni am na lu louche. Parce que bu dee dëgg la ni Ousmane Sonko moo def, kon jarul ñuy fay kenn lenn pour mu wax pour lu ñu mën a dugale Ousmane Sonko. Donc ça prouve que ni am na loo xam te ni si moo nekk ci ginnaaw, et loolu noonu warul bett kenn, parce que Sénégal, Afrique sax je peux dire, du ma ne Sénégal gise, yàgg na doxe noonu ci côté langue politique. Donc ñiy wax ni que ni Ousmane Sonko dafa waroon a mën a maytu loolu, bon, ànd naa ak ñoom ci benn part, parce que Ousmane Sonko nekkatul n'importe qui. Nit nag boo demee ba war a mën a yóotu pour jiite réew, am na yu bari da nga ko war a mën a maytu. Doo ko maytu parce que da nga ragal, mais da nga koy def parce que tey ñi ngi ko séqal, lu ñu mën a am ci lu ndaw a ndaw a ndaw dinañ fa jéem a jaar pour éliminer la. Donc bien vrai que Ousmane Sonko nit la comme nit ñépp, mais bu ñu jëlee cadre boobu noonu, dafa dugg ci làng goo xamante ni si nii, maanaam mën naa ne ay jën leen ci biir géej, dañuy lekkante. Lu ndaw a ndaw a ndaw buñ ko amee ci yow, dañuy jéem a def le tout pour jaar foofu noonu jéem la yàq. Rawatina moom bi mu jotee alerte que moom salon bi mu dem di fa fréquenter ñu ngi ko fay fexeel. Instant boobu de, man de bu doon man la wala ma nekk koy conseiller, dinañ éviter bu baax a baax, même suñu mënee changer salon sax wala ñu jéem a xool neneen nuñ def ba tey fexe yooyu nga xam te ne ay noonam ñu ngi koy nas mën a bañ a agsi ci moom. Mais deful loolu, dafa continuer di fa dem di fa maase woo. Joxe na nag ci déclaration li tax mu continuer di fa dem, te nee na ba keroog muy sàngoo suuf dafay continuer di fa dem. Loolu nag moom la concerné, mais xëy na lii bu ci jógee tamit war na mën a xoolaat bu baax a baax fi nga xam te ne fa lay teg tànkam, parce que tamit nit boo yóotu pour jiite réew daa am benn doxalin boo war a am. Dootoo nekk benn nit boo xamante ni comme par exemple man mii di wax, fu la neex dugg, lu la neex def, parce que su boobaa ñi nga xam te ne ñoom nga ko séqal dañuy topp à chaque fois di jéem a wut luñ la collé ba éliminer la politiquement. Donc loolu yow mi nga xam te ne yow yaa wut pour jiite réew mi, yaa leen ko wërta may.
Dëgg la nag, Sonko oyof na, wàcce na boppam, Sonko nit la comme nit ñëpp, mais tamit lang gi mu dugg lañu war a comprendre que ni vie politique bi muy dund actuellement nii mu munta bokk ak vie boo xamante ni si ni tey jii fu la neex dugg, lu la neex wax. Loolu également il faut mu bàyyi ci xel, te yaakaar naa buñ jógee ci lii dina ci bàyyi xel. Donc buñ dikkaatee ci cadre viol bi, am na wala amul, ba tey man mënuma comprendre nit nan nga mën a wax ni dañ la violé, ñëw tey violé la, waxoo dara, ñëwaat deuxième fois violé la, waxoo dara, troisième fois ngay door a wax, dem porter plainte. Ak tamit xale bu jigéen moom lan la doon ci biir réew mi ba mën a génn heure couvre-feu, oto jël si ko fa? Te heure couvre-feu, je pense bien que ni kenn koo xamante ni si doon na dara ci réew mi wala amoo kayit bu lay may pour nga mën a circuler, doo génn. Moom lan la war a mën a doon ci réew mi ba tax na tey mu mën a am privilège yooyu, mën a génn ci heure couvre-feu pour mën a dem bind plainte am, man ko xëy yóbbu ko? Donc bu ñu sukkandikoo ci yu bari yoo xamante ni si am na, li ñu mën a jàpp ñun mooy affaire bi complot la. Te bari na ñoo xamante ni également loolu lañ jàpp. Moo waral démb dëkk bi gis ngeen ni mu demee, parce que ñu bari dañ jàpp ni Ousmane Sonko duñ ko tuumaal, deful dara. Man mii di wax ak yéen, loolu laa jàpp. Keneen ku ci am beneen xalaat tamit, incha Allah boo yónnee sa audio dinañ ko jàllale. Mais may dellusiwaat rek di fàttali nit ñi ñuy delloo suñu xel ci borom bi te xam ne lii lépp day jeex. Tey nguur bu la jaralee ngay def lenn sa moroomu doomu aadama, nguur gi day jeex. Te ana Laay Wàdd mi nga xam te ne moo fi mujjee jóge ci président yi? Est-ce que déggati ngeen fenn fu ñuy waxatee waxi Laay Wàdd? Instant yi nekkatul président. Moom xoolal, mi ngi nee toog, jëm na mag, ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk fanam. Déggatoo ko sax ci yenn yi. Tey ana Abdou Diouf mi nga xam tey moom moo fi nekkoon avant Abdoulaye Wade? Déggatoo ko. Senghor également mi ngi nii, nekkatul sax ci kaw suuf. Donc bu ñu xalaatee ci ñooñu rek, xam ne nguur day jeex. Alors lan moo fi jar tey jii nii nga bëgg a yàq sa moroomu nit uniquement pour nguur? Tey xale bu jigéen bii di Adji Sarr, li nga xamante ne si moom lay tuumaan Ousmane Sonko, te man ma gëm ni defu ko, bu fekkente ni si nii defu ko, est-ce que mi ngi xalaat ëllëg bu dajeek sunu borom lu muy wax? Tey ñaata doomu aadama ñoo ci gaañu démb ci affrontement yi? Te loolu lépp jóge ci benn tuuma boo tuumaal nit. Te yow bu la wóoree ni li nga tuumaal ni amul, nga xalaat li ci mën a xew yépp, nit mën ci ñàkk bakkanam. Police bi ñu dóor démb brique, kenn yéenee ko ko parce que sunu moroomu doomu aadama la, mais xoolal brique bi ni mu toll, nga dóor ko nit, kooku moom na fa jaare ñàkk bakkanam. Te loolu lépp lu ko waral? Parce que dañoo tuumaal Ousmane Sonko. Bu fekkente ni tuuma boobu amul, xoolal après li ci am lépp lépp. Loolu lépp boo ko gàddoo ci bàkkaar ëllëg, noonu nga ko mën a taxawee sa kanamu borom, noo koy justifier? Alal nag dafa doon loo xamante ni si bëri na ñoo xam ne moo leen fëkk, bu tax na bu ñu leen ko présenté, lu ñu leen def loo mën nañ ko def. Mais parfois day baax ñuy delloo suñu xel ci suñu borom, xam ni tey jii nii lépp loo war a am ci kaw suuf, bala ngay génn ci àdduna bi, bu Yàlla ne di nga ko am, di nga ko am. Lu fi jar yàkkamti. Donc ñuy jéem a delloowaat suñu xel ci Yàlla bu baax a baax, xam ni lii lépp day jeex te dëgg rek mooy mujj. Alors tey loolu moo nekkoon vidéo bi. Di jéggalu nag bu baax su fekkee kàddu yi ñu fi wax am na kenn kum laal. Lu fi jub rek ngeen xam lu ndimbalu borom bi la, mais lu dëng ngeen xam ne ci kiy wax la, parce que jàmmatul. Di leen jox dig daje ci beneen vidéo, incha Allah.